Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, yéen ñi bëgg lamb, bëgg lutte sans frappe, di topp mbapat fu ne, Ndiaye Production mooy fêter indépendance le 4 avril 2026 ci Arène nationale. Mise bi 20 millions la. Ci Ndiaye Production nee na mi ngi ciy woo champion yëpp, waa luur yëpp, ñu ñëw mbëkkante si. 20 millions ci benn ngoon, lii du ay caaxaan. Ndiaye Production ne bés boobu nag mooy drapeau Siteu, yalmin bi, Baye Fall bi, l'empereur des arènes. Waaye mbokk yi, bés bi lu muy rëy rëy yëpp, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production dañ ci ànd ak waa Canal Plus, ñu fas yéene leen a may lamb ji waa Sénégal ak Afrique bi yëpp. Ku jënd sa décodeur Canal Plus ba pare nga abonné ci Canal Plus, di nga mën a seetaan lamb ji ci Lutte TV canal 361. Canal mii mooy jàppale lamb nag. Waaye nag li ko dalee Europe, Amérique ba Asie, live pay per view ci seen affiche ngeen ko mën a amee. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 avril 2026. Ñu xëy dem défilé ji ba pare, ngoon jot ñu añ ba suur, jëm Arène nationale, ànd ak Ndiaye Production mu bégal ñu.
Lan moo tax nga ñëw si?
Lu tax ma ñëw siif, sama yaram daa tàng rek.
Lu ko tàngal?
Lu ko tàngal mooy xanaa lamb ji amul ay góor. Am lamb ji ñu nekk, lamb ji nekk Sénégal, lamb ji ñuy coono, xanaa amul ay góor.
Ay góor rek a fi fees.
Ay góor amul fi de. Li ñuy woote dara nekkul si ñoom, dara dëggul si ñoom, dara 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 moo dëggul si ñoom.
Ñuy woote ñan?
Jàmbaar yi fi nekk ñan la? Benn jàmbaar moo am si lamb ji, ak bii nekk sama ginnaaw muy ñaar, ak bii nekk sama ginnaaw muy ñaar, mooy la 5. Du ma fi nekk sax di wax wax ju bëri ndax lamb ji amul ay góor. La 5 damay woo waa Guinée Bissau ñëpp, 53 ASC. Su ma nee Jaxaay, boo ko jom, mbooloo, diisoo, notaire, jamono, ah guy gi. Su ma limee damay juum, comprendre gonay tey su ma limee damay juum. Di leen nekk lamb ji du lamb Aziz Pambay la, lamb Sakho Dior la. Te lamb ji Sakho Dior dafa delloo Géejawaay njugal, ndax Sakho Dior xam nañ ni mu mel Géejawaay. Comme fépp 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 fu doomu aadama nekk te muy dund lamb rek, da ngay ñëw ñu ànd ak moom gunge ko bu jour ba la 5, Yàlla may ñu ndam.
Yaa may dégg.
Trois victoires lañ soxla, Yàlla ñu ko Yàlla may ñu andi
ko. Waroon wax, wax na ko ba pare. Yow sa problème mooy da nga am combat bay contact.
Xam nga non, man damay wàcc ci simple bi ndax lamb ji amulay góor. Anaconda góor tapet la.
Anaconda jaan.
Yow xanaa yow a defal naa xanaa ni nga nekkee parcelle moo tax yow ni nga dëkkee parcelle. Waaw, li la ñuy waxati dëkk parcelle moo tax mu koy jëlal par.
Mer la fanaanoo.
Daa jébalu, daa jébalu, daa jébalu. Non, man du ma wax ak mbër bu jébalu. Dañ koo dugal ko mu jébalu, daa tëb bonde. Andi waatal ñu combat bi. Moom ak doomu dangul. Daa jébalu, na ñëw na wàcc ndànk ndax nee nañ champion la, Baye Fall la, te nangul nañ ko ko, na wàcc ñëw bëre ak ay moromam. Bulldozer du ma fi nekk.
Mbaye nee na Bulldozer.
Waaw, Bulldozer xam nga.
Mooy dugg.
Bulldozer a pare pour d'accord na pour bëre ak Bébé Guy gi. Bëre maa ngi moom, bu ñu woon lépp ñu bëre gratuit, dañu bëre gratuit parce que bëgg na bëre ak man, bëgg naa bëre ak moom. Mais ay genre Anaconda ragal yi, ay Diène Kairé tapet, ah ay xam nga soo ma limee damay juum quoi, bu ay ragal lañ. Non, Anaconda ragal la.
Diène Kairé tapet.
Ragal la. Dafa mbër, bëggoon naa koo may chance, bëggoon naa koo may chance, mais xam naa ni ñemewul.
Bulldozer.
Non, Bulldozer ci promoteur la des. Coly Faye bëggoon naa ko may chance, mais léegi mun naa dem songu Siteu rek. Siteu bu mag. Siteu laa soxla, Coly Faye ñemewul. Léegi yalmin bi na ñëw. Maa moom ñoo dugandoo làmb de, tanew ma dara.
Tasaare Géejawaay.
Coly Faye moo ma ñemewul.
Waxal Coly Faye.
Coly Faye ñemewu ma.
Boo bëggee Coly Faye, laajal Coly Faye rek, mais bul dugal ci.
Léegi ma wax la li Coly Faye wax. Coly Faye nee na lu nooy la soxla. Dama nga taalal ko micro.
Yow Noël, yow Noël.
Coly Faye musul bëre lu.
Yow da ngay nooy.
Ay non, man damay duma gaay de.
Da ngay nooy ba ci ba mu jël combat bi nga doog a dëgër.
Yow gis nga, chaque jour damay entraîné. Su ma amee combat damay entraîné, su ma amee combat damay entraîné. Comme man xaaruma si dara. Est-ce que comprendre nga? Comme ñun léegi lamb ji, ñun la 5 la ñu jublu, la 5 la ñu jublu. Comme mënuñoo am combat, mais ñuy entraîné di xaar daal promoteur. Ñun pare nañ nag, mais Anaconda laa gën a yittewoo si lamb ji. Waaw, na dëgëral boppam, ñoo ñu bëree. Lamb xale la, jàmbaar la nag, comprendre nga? Na dëgëral boppam mu ñoo ñu bëre quoi, neexal ko. Mais lamb ji daal la 5 ñu ngi woo bépp doomu aadama, yaa xam muy chrétien muy musulman, comme ni ma koy waxee de, coalition chrétien musulman, ndax Aziz suñu grand la te Sakho Dior suñu kilifa la. Képp koo xamante ne combat Aziz yittewuloon na, mais na la yitteel ndax bis bésu Sakho Dior la, comprendre nga? Sakho Dior ñun ñoo ko deseel, deseeluñu dara. Comme bés bi suñu bés la, ñun lépp lu ñu mun dañ ko si def. Karubañaa Guinée Bissau, Casamance, Kacini Ndugu Finari asi ci Makinja si bu feccarinji pour ñu ñëw jàpp si combat bi daan Doudou Sané ñu ñibbi.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ki mooy wax tuuti, jox ki mu wax tuuti man.
Lu bëgg a wax, loo bëgg a wax?
Waaw, mais autorité Guédiawaye rek. Waaw, ndax woote du doy quoi. Lamb ji ñu jëm, kenn ku si nekk Pambaay dafa wax lu am solo. Warul nangu Baye Ndiaye gën ko gore. Comprendre nga? Ndax maanaam taxawaloon lambam jafe woon na. Baye Ndiaye bu taxawalee lambam digganteem ak Doudou Sané, kon mobilisation lañ ciy xaar doomu Géejawaay yëpp. Mais loolu mënuñu ko def sans autorités yi nga xamante ni ñu ngi yeewoo Géejawaay. Ñu ngi ciy woo autorités yi nekk Géejawaay yëpp. Lat Diop, président Géejawaay football club, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu teggi bracelet biñ ko takkal ba mu ñëwaat ci suñu wet, ndax soxla nañ ko. Di ci woo Modou Faye, l'homme du social biir Géejawaay fii nii. Mor Wara Gueye nja maire Ndiarème Limamoulaye, ñu ngi koy woo. Ahmed Aïdara, comprendre nga, suñu papa Racine Talla, maire Wakhinane Nimzatt, ñu ngi koy woo ci combat bi. Abdoulaye Doro bu cité Jinxom, comprendre nga, ñu ngi koy woo ci lamb ji nii. Pambaay moo ma yónni lii may wax nag, comprendre nga, yaa ngi may dégg. Ñu ngi ciy woo Modou Faye bu baax a baax. Fatima Sy, ñu ngi la ciy woo combat bi nga ñëw jàpp si, comprendre nga. Di woo grand Pape Dieng, ñu ngi koy woo. Pape Dieng borom tracement bi, ñu ngi koy woo, ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci lamb ji. Di woo képp koo xamante ni autorité nga di yeewoo Géejawaay, ñu ngi lay woo ci bisu Pambaay bi. Moo ma yóbbante loolu noonu, ngeen ñëw jàppale ko, jënd bologu bee yi, supporters yi dem, ñu dem soutenir ko, ñu daan Doudou Sané.
Waa Jaxaay nag, waa Jaxaay.
Waa Jaxaay, lamb ji ñoo ko moom.
Lamb Sakho Dior, waa Jaxaay, waa Juboo.
Waaw.
Waaw, ñu leen si woo bu baax.
54 ASC yëpp.
Waaw, 54 ASC yi, waa amoo 6, maa leen woo bu baax. Santana ak Air Afrique, Gàddaay, Cité Biagui, ñu ngi woo ñëpp nag. Géejawaay bi yëpp ñu ngi woo, waa Alba, waa Mass Ndiaram, waa Yëmbal, Buun, Malika, benn Brak, ñu ngi woo ñëpp nag.
Victoire rek.
Waaw, victoire incha Allah bu neexee su borom. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmbur, ñaanal ñëpp salaam. Di woo Géejawaay bi yëpp nag, drapeau zone bi, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmbur, di ñaanal ñëpp salaam incha Allah bu neexee su borom. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, yéen ñi bëgg lamb, bëgg lutte sans frappe, di topp mbapat fu ne, Ndiaye Production mooy fêti indépendance le 4 avril 2026 ci Arène nationale. Mise bi 20 millions la. Ci Ndiaye Production nee na mi ngi ciy woo champion yëpp, waa luur yëpp, ñu ñëw mbëkkante si. 20 millions ci benn ngoon, lii du ay caaxaan. Ndiaye Production ne bés boobu nag mooy drapeau Siteu, yalmin bi, Baye Fall bi, l'empereur des arènes. Waaye mbokk yi, bés bi lu muy rëy rëy yëpp, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production dañ ci ànd ak waa Canal Plus, ñu fas yéene leen a may lamb ji waa Sénégal ak Afrique bi yëpp. Ku jënd sa décodeur Canal Plus ba pare nga abonné ci Canal Plus, di nga mën a seetaan lamb ji ci Lutte TV canal 361. Canal mii mooy jàppale lamb nag. Waaye nag li ko dalee Europe, Amérique ba Asie, live pay per view ci seen affiche ngeen ko mën a amee. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 avril 2026. Ñu xëy dem défilé ji ba pare, ngoon jot ñu añ ba suur, jëm Arène nationale, ànd ak Ndiaye Production mu bégal ñu. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, yéen ñi bëgg lamb, bëgg lutte sans frappe, di topp mbapat fu ne, Ndiaye Production mooy fêti indépendance le 4 avril 2026 ci Arène nationale. Mise bi 20 millions la. Ci Ndiaye Production nee na mi ngi ciy woo champion yëpp, waa luur yëpp, ñu ñëw mbëkkante si. 20 millions ci benn ngoon, lii du ay caaxaan. Ndiaye Production ne bés boobu nag mooy drapeau.